Sacrifice yi nag, c'est vrai, metti na. Yëg naa ko, yëg naa jàmbat yi, yëg naa militant yi kontaanul, yëg naa yenn responsable yi yi ma doon wax bu ko def, bu ko def, bu ko def. Wante dama leen di laaj, xale soldaar bi nga xam ni 20 ans la am, président de la République sañ koo yóbbu ci xare, mu fay dem te xam ni mën na faa ñàkk bakkanam, li ko ko tax a def mooy devoir au service de son pays. Policier bi ñu yebal mu am 20 ans, takkagul jabar wala mu ngi soog a takk jabar, dugg ci buntu àddina, ñu ne ko gang yu dangereux yi ak grand banditisme bi ak drogue bi, demal xeex ak ñoom, seet fu ñu nekk nga luqar ci leen. Mu xam ni bu ca demee mën naa ñàkk bakkanam. Lu ko ko tax a def? Devoir vis-à-vis de sa nation. Waaw, ki Yàlla jagleel nag mu am capacité nekk leader politique, war a sant ñooñu ñu def loolu ñàkk ci seen bakkan. Moom bu fekkente ne benn risque rek lay jël, mooy ñu naan carrière politique am dana nef nii, dana xajam, dana nangam nangam. Sëñ bi, loolu wax dëgg Yàlla yomb naa muñ nag. Te comme dañ maa tàgge ay tàgge yu bari ci politique te ba léegi may dund, jàpp naa ni loolu duma ci bàyyi xel. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.